طبيبي قريب، هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع.
Ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp, ngeen ñi fi teew tey, di leen nuyu yéen ñëpp.
Ñu ngi leen di masaw, di bokk ak yéen tiis wi.
Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal tamit, ndax suñu tiis la ñun ñëpp. Boo ñëwee bokk ak ñun, da ngeen ko war a bokk ak ñun, te it boo leen fi teew woon it, da ngeen fi waroon teew. Ñu ngi leen siy jaajëfal bu baax, waaw.
Suñ doon ñëwaatal ci personnage Momo, mën nga ñu wax rek ban genre doomu aadama la?
Bon, ku ñàkk ki ñaan, ku amul benn problème, ndax li tax ma gën ko xam, dañu dund nañ, je peux dire 2 semaines yoo xamante ne ñun ñoo doon yeewandoo, di fanaanandoo, di dundandoo lépp, dem ba tax ñun ñëpp ku ne seedeel ko benn affaire: nit gënu ko jullite, nit gënu ko baax. Te voilà quoi, lu ñu xamul woon ci moom, ñu dem ba xam ko, gën a tax ñu jàpp ko. Te mu nekkoon ku suturaal boppam, ndax suturaal sa bopp weesuwul nga am feebar bu ne ci yow, ñi nga nekkal xamuñ ko, ku dul sa waa kër rek ko xam. Ndax ñun ñëpp même problème lañu amoon, lu tax ñun xamuñu ko? Ma ne leen carrément bu leen ko blâmer, bu leen ko wax dara, ndax bu suturaalul woon boppam, amaana mun na fi bañ a toog sax ba heure bi. Mais dañ koy sante Yàlla, ndax suturaal sa bopp moom, suturaal leen seen bopp, ma suturaal leen, Yàllaa ko wax. Voilà, loolu moom, loolu rek laay wax gars yi, ne leen ku suturaaloon boppam la, macha Allah. Te Yàlla di ko ñaanal Yàlla teere ko àjjana si barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yaatal bàmmeelam, incha Allah.
Nga toog démb rek gis ci réseaux sociaux yi wala appel téléphonique que ni sa xarit dem na. Lan nga yëg démb nga yëgee xibaar bi?
Nakar ak tiis, ndax nit woo na ma, laaj ma, xaw ma, ma xool gis ba nekk sa sax si jëm boppam. Dem mu ngi ma naan yaa ngi doon bind di effacer di, ndax dama dem suñu groupe, maa ñëw, dama ko gis rek dem si groupe bi di message, mais maa ngi bëgg a nuyoo, maa ngi bëgg a wax, xaw ma, di bind di effacer, di bind di effacer, am nu ma bind nuyoo, gars yi ne ma lan la, lu xew rek. C'est suñu beneen camarade ne ñu on a perdu notre camarade. Après voilà, tout a basculé quoi, carrément. Te voilà, dama njëkk a sant Yàlla, ndax amaana nii rek la mënoon demee, mënul woon demee neneen. Voilà, loolu gën a doon problème bi, te on a eu du mal à le croire ñun ñii suñu biir, ndax wax ci biir wax yi ci groupe bi sax, ni ñu doon waxee, da nga xam ni lii même ki wax ki, waaw, même ki joxe information moom si jëm boppam, il avait du problème, il avait des problèmes pour gëm ko. Voilà, ku nekk di vocal. Après voilà, ma sangu solo dem Dakar.
Tey bi ngeen ko yóbboo fi nga xam ne mooy këru dëggam, mu daal di retourné woon ko ginnaaw, lan nga yëg jamono ji?
Bon, neexul, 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 te tamit mënoo yëg nakar, ndax fi mu jëm Yàlla daf ko bind, te munoo am nakar si loo xamante ne Yàlla ji suñu borom moo ko bind. Loolu xel xalaatu ko. Te di def lu dul ñaanal ko rek, ñaanal ko, di ko ñaanal saa bu ñu jullee ñu koy ñaanal, te ñu bañ ko di fàtte, incha Allahu rabbi. Te xam naa ni man incha Allah du ma ko fàtte, barke yonent.
Sànq yaayam dégg nañ mu naan Momo dem na waaye bu leen ma fàtte.
Momo dem na waaye bu leen ñu fàtte, waaw, wax la. C'est pas parce que Momo moo taxoon ñu am relation yi entre ñun ak famille wu Momo. Voilà, wax la daal, wax na wax, te ñun xam nañ wax bi mu wax. Looloo ci ëpp solo, waaw.
Ñu ngi leen di masaw bu baax, di leen ko jël.
Jërëjëf, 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 merci.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Ñu ngi leen di masaw bu baax ci li ngeen.
Waaye ñu ngi koy jaale waa Sénégal yëpp, di ko jaale papa ak yaayam, di ko jaale képp ku nga xamante ni yàgg na la bégal, waaw.
Démb ñu woo la ne la sa xarit génn na àdduna, naka nga ko yëgee ak ban yëg-yëg nga am démb?
Waaw, tiitoon rek ak jaaxle, parce que nekk na lu ñu xaarul woon, parce que biñ de yàgg, biñ bëgg ci déggante déjà yàggul, man ak moom ci ay fan yu néew lañ déggante rek. Démb bu ñu ma ko annoncé, fekk nekk na affaire bu ma bett trop. Au début ay ree la ma def sax, parce que gëwuma ko woon quoi. Mais après bi ñu demee ba ci biir laa xam ne vraiment Momo dem na quoi.
Ban jikko bu rafet rek nga ñu mën a Nekkoon na ko ak yéen.
Démb maa ngi koy wax gars yi bi ñu taxawee foofu, ñu taxaw, man leen nit ku gëm boppam dem na, parce que dama xam moo dañuy déggante téléphone lu bëri lu bëri lu bëri, parce que seen kër dafa am multiservice. Genre su ma amee de sama téléphone benn lu ma war a changer, dama koy woo ne ko defal ma lii ak lii ak lii, envoyé ko xaalis mu defal ma loolu. Moo tax ñu doon déggante ci lu bëri, dama doon dem këram lu bëri. Nit ku rafet jikko, nit ku baax, nit ku rafet xol moo dem. Day toog nii par hasard wala téléphone booy jaar ak kër ga ñu play, nga jaar këram néegam. Dama doon fréquenter néegam ba 4 heures du matin ma dem ñibbi. Nit ku baax, nit ku baax a dem, nit ku baax.
Yan kàddu ngeen mujj échangeante yéen ñaar?
Moom dama ko doon ñaan 2000, loolu lañ mujjee échanger te may ma 2000, moom maa ngi lay dugal Orange Money 2000 léegi, Yàlla xam na ko. Loolu lañ mujjee jot man ak moom.
Tey jii ban taxawaay rek ngeen bëgg a taxawee, ndax moom yóbbu ngeen ko ci këru dëkkam?
Ah, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek. Waaw, di ko ñaanal aussi, di ko ñaanal mu eggalee ndawam aljana firdawsi, loolu rek lañ koy ñaanal.
Ñu ngi lay masawu.
Yaay, jërëjëf.
Nuyu bu baax, di la ziar.
Maa ngi lay fay, soxna si, yaa ngi ci jàmm.
Ñu ngi leen di masawu, di leen jaale ci lu ñu bokk.
Waaw, ñu ngi leen di masawu ci lu ñu bokk ñun ñëpp.
Nga bokkoon ci série bi, moom moo doonoon tamit ndaw, bokkoon ci seen njaboot. Bi nga ko ñàkkee démb, lan nga yëg?
Waaw, lu bëri moo jógee ci man. Parce que série Virginie, yaakaar naa à part ñeneen directeur école bi ci série bi, maa gën a nekk ancien. Ñoom ñu nekk samay gars, samay xarit. Léeg-léeg du ma tourner sax, mais ngir ñoom damay ñëw plateau. Ki dem kii nag moom ak Bouki, ñoom laa doon wooye samay nandite, parce que léeg-léeg dem leen woo, ma leen wax ay affaire ñuy ree. Donc barki démb sama doom ji daa fanaan noonu si bër bu métti, mu xëy ngoon gi mooy di ko yóbbu hôpital, nit ñi di ma woo. Ma ne noonu waaye gars yi bàyyi leen caaxaan, ngeen def ku nekk indo ngeen rey nit ki. Ma woo nees, parce que Yàlla ci production bi la ñu boole, mais à un moment donné famille la.
Famille la.
Koo bëgg a xam ci leneen woo morom bi. Et ñoom ñëpp ci série bi, nees bi ñu doon waa paa bi mooy presque mooy leen coordonné, mooy waxtaan ak ñëpp. Lu xewle moo koy organisé. Moo woo ko, mu ne ah papa, ñoom ñëpp à l'unanimité amul ku mus a jaar sama tur. Yàlla rek ma ci ba ci moom yi dem papa tonton rek lañ may wax, te samay rakk ngi kese. Mu ne ah papa, dëgg la, Yàlla def na lu gën. Nañ ko sante Yàlla. Ñàkk nañu rakk, ñàkk nañu xarit, ñàkk nañu ko am diine, ñàkk nu koo xam ni dafa am objectif pour réaliser wu. Donc les mots sont pas là, xamul lu ñu wax parce que waaw, gan dem na.
Feebaram, yéen ñëpp ngeen ne daf leen bett, parce que mosu leen ko wan, mosu leen ko wax, dafa doon suturaal boppam.
Sérieusement, dëgg la. Sama mbokk internet yi, damay gis gars yi di bind ñu ne daa feebar, daa ni gars yi dañoo dëgër fi. Ñun ñi nekkaa moom ana peut-être kenn kenn, mais kenn musul xam feebar.
Ndeysaan.
Te suñ ñëw plateau, moo dàkk mbalak, moo dàkk kafre. Suñ ne action, kenn du si jiitu ci lu muy def.
Ndeysaan.
Te suñ kenn du si jiitu ci lu muy mais aussi day respecté liggéeyam. Mais feebaram, sérieusement, man en personne tamit yéegu moo ko.
Ndeysaan.
Te chaque jour ñooy nekk.
Booy fàttaliku, ban souvenir moo la gën a marqué ci loo leen dund ci série bi wala hors série bi?
Waaw, am na lu ma gën a marqué moom, parce que léeg-léeg suñ paree tournage dañuy ànd dox, man moom sama doom bàyyi la, parce que léeg-léeg damay ñëw ba côté Petersen pour am yu session may jënd pour ànd ak xale yi. Donc ci yoon bi yëpp ñoom dañ maa jàpp kaañ.
Ndeysaan.
Parce que dañ ma doon tooñee bi may nekk sa ànda ànda boobu ma doon wax. Ñu ma koy jàpp kaañ ci yoon bi yëpp, ñu may mbalakee affaire yooyu.
Ndeysaan.
Loolu lu ma marqué la, parce que damaa ñëw war a tourner, ñu ma war a tourner ndoo ñëw, donc dañoo waaw ba suba dañoo war a tourner.
Ndeysaan.
Alors que damaa yëndu plateau bi, donc damaa xaw énervé.
Donc moom mu bokk si ñu ma doon kaañoon sa ànda ànda.
Ndeysaan.
Donc sama jàngare boo xoolee rek ree, ah, sa ànda ànda te yaay mos. Donc c'est quelque chose qui est resté encore dans moi tout le temps. Suñu jour boobu duma ko mos a fàtte. Man moom bàyyi loo, je pense am na keneen ci me rappelle. Ñu jugee Saint-Michel ba Petersen, dañ koo dox.
Ndeysaan. Ban jour ngeen mujj a déggante yéen ñaar?
Jamono yi la ci ginnaaw, parce que am na activité bu xew, xaw ma tuma football la, xaw ma sortie la daal. Ma woo Nes, jotuma ko, ma woo ko, mu ne non non, Nes mooy coordonné boobu la ñu gëj a déggante.
Ndeysaan.
Et voilà, dañ koy ñaanal rek fa nekk, fa mu nekk mu gënal ko fa mu jugee. Di ko ñaanal Yàlla suñu turandoo, maanaam Rasulullah teeru ko, parce que waaw.
Ngay papa ci ñoom, yóbbu nga kenn suul ko ci këru dëggam, Yàlla na fi gëj ndax ñaanaluñ ko loolu. Lan rek ngay dénk xale yi nga xam ne ñoo des ci ginnaawam?
Waaw, ñu des ci ginnaaw, lu ma leen ñaanal, nañ góorgóorlu. Et man dem ci sant Yàlla parce que unanimité booy nekk série Virginie, ñëppay waxtaan ak man, ñëppay confié wu. Toch may seen mag, amul lu muy dugg te du ma woo ne papa lii lay def. Te man ak Toch hors Virginie la ñu xamante, ñu continuer nekk ci Virginie. Donc ñoom dem leen wax nañu góorgóorlu, nañu xool ci moom. Parce que moom de dem si Yàlla bi kenn rek laa koy xoolee, mooy dem si Yàlla Kader Diop Thiès, bu joué théâtre Ngala moom Ngala bu ñoom Serigne Ngagne. Kader presque yaakaar naa ñoo bokk jàng.
Ñoo bokk feebar bi leen yóbbu.
Kader su ne moteur action mu dégg Allahu akbar day génn plateau bi julli.
Ndeysaan.
Du lu ñu ma wax, lu ma fekkee, parce que ñoo bokk suñu Thiès, ñoo bokk ay production yu bari. Léeg-léeg man du ma joué, damay nekk ci ginnaaw caméra yi di leen gunge. Mais booy dem la wax nañu gën a góorgóorlu, surtout booy nekk ci série Virginie yi, nañu gën a góorgóorlu, mais nañu gën a jàpp. Déjà ñoom góorgóorlu nañu pare, dañoo jàppalante, mais na gën a serré. Sérieusement, ñoom lu ñuy def ñoom ñooy ànd. Foo gis kenn ki da ngay gis keneen ki, sont tous ensemble. Dem leen ñaanal Yàlla bu cat dugg diggante boobu, mu gën a dëgër ci barki Salaatul Faatiha.
Ñu ngi leen di masaw bu baax di leen ko jaale.
Jërëjëf, jërëjëf. Fàtt naa aussi maison production bi ñu nekk unanimité, ñëpp ñoo ngi jàllee famille bi. Suñu réalisateur bi Baye Moussa mu ngi fii, moo mu ngi daw làkkatu, ndaanaan jàmbaar bu nangul. Xam nga ngay liggéey ak say moroomu jeune du yomb, mu leen muñal di leen nangul. Donc moom tamit mu ngi fii, mais mu ci bi nit ñi làkkatu ba moom ñemewul caméra yi. Donc loolu laa bu am lu may dolli rek. Jërëjëf.
Marqué na la lool ci moom.
Waaw, mooy muy toogee di play rek, daf may ñëw dóor ma ni ma yow xamoo dara. Ñëwal ma dóor ma, may dóor ay 7-0 ay 8. Ma xamoo dara di ma mbalak. Ma man tamit ma jàppee ko kaf fooree ñu pare génn dem may ga mbalak dem tooñ, xam nga def ay sinap dugal ko, mooy loolu.
Tey bi ngeen ko yóbbee ci këru dëkkam, lan ban jàngat rek ngeen am ci loolu le ak naka ngeen ko dundee?
Billaay tiit wéet, parce que imagine toi su ma demee këram nii yéeg si kaw duñ ko fa gisaat. Dafa nekk loo xam dafa métti quoi, billaay ci xale bu ndaw xamante ne nii lu dese bëri na quoi. Mais Yàlla mi nga xam ne moom kese moo sañ lii, moom moo mën lii, moo ko indi woon, jëlaat na ko. Kon loolu dañ koy sant suñu borom rek laay tax xam ne.
Yan kàddu rek ngay dénku ay waajuram ak xaritam yi nga xamante ne rek yéen a bokkandoo nekk ci aar bi?
Waaw, ñu muñ rek te xam ne lii jombul kenn, ñun ñëpp ay dee, ku sa bis ñëw rek da ngay dem. Ñu ñaan Yàlla ñëpp nañuy dëkk ci def lu rafet, def ci lu baax, donte ay ndaw lañ mais nañuy jaamu Yàlla. Am na benn milieu bu ñu Yàlla may, mooy milieu art, dañ koy sante suñu borom. Du ñun, du suñu coobare, mais Yàlla moo ko def suñu, moo ko nangu suñu. Kon nañu gën a góorgóorlu jaamu Yàlla, respecté ñëpp, yéenante jàmm surtout, parce que art bi dafa doy waar. Yéenante jàmm. Tey gis nga Momo Camara ñi ko teewee ci ay mbooloo, maanaam ñun Dakar lañ jóge, nga xool mbooloo mi ci xale bu ndaw, kon xamal ne kon ñun waruñ tiit dara, mais lépp moom la, parce que moom moo liggéey loolu. Kon maa ngi ñaan ndaw ñi nekk ci aar nañu góorgóorlu jaamu Yàlla, gëm seen waajur te moytu lu bon, te yéenante jàmm, séq jàmm, di demalante, parce que àdduna bi dafa ndaw te dafa gaaw, dafa yóbbu Momo Camara, dafa bàyyi kenn.
Ñu ngi leen di masaw bu baax a baax.
Merci beaucoup, ñu ngi leen di ziar, di ziar presse bi, di ziar yéen ñëpp yi fi teew. Presse bi yëpp gis nañ seen taxawaay, Yàlla na Yàlla jàppale ku si nekk sa site bi nga nekk, Yàlla na Yàlla defal jàmm, defal la tawfeex Yàlla ci barke Seydina Muhammad.
طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع.